أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, waaye di ñëwaat ak yéen ci seen darsu naxu bi nga xamante ni bii ñu ngi koy ànd ak yéen waxtu wu jot. Ñu duggoon nag ci baabul alam, waaye ba dañoo ñëw ci continuer bunt bi, war a jàngat tey alxaalatul i'rabiya lil ismi wal laqbi, waaye itam danañ jàngataale aqsaamul alam bi itibaari isticmaalihi wa lafdihi wa xaalatihi al i'rabiya bi itibaari lafdihi. Waaye mu mel ne danañ jooyanti lenn ci njuumte yu ndaw rek yoo xam ne sabxul lisaan la ci dars bale jàll, lu mel ni bi ñuy ñëw ci diggante kunya ak laqbu, waxoon lu mel ni kii di wax ne comme lu mel ni kii jaa Abu Abdillahi Zeynul Abidin. Foofu dañoo waxoon ne Abu Abdu, te foofu da ngay gis ne Abu day nekk mudaaf, abdi ngay wax kon ndax mudaaf ilayhi la. Loolu lañ ci doon yokk pour gën koo leeral ne kon Abu moom day nekk mudaaf, Abu abdi nekk mudaafun ilayhi, te mudaaf ilayhi ku ne xam ne ne majruur lay nekk ci anam gi ñu koy jànge fi ko ci buntu boobu. Xëy na buñ demee ci kanam tuuti dana am yan ci ay tafasil ci diggante mudaaf ak mudaaf ilayhi, waaye daal foofu yi moom nañ xam ne Abu Abdillahi ngay wax, waaye doo wax Abu Abdullahi. Kon ala alxaalatu al i'rabi lil ismi wal laqbi, loo tax Ibnu Malik ne wa in yakuna, ndem nekk nañ ñoom ñaar, mooy ismu ak laqbu lay bëgg a wax, mufraday ni di ñaari mufrad, kon dafa addif nanga ko idaafaal. Ismu ak laqbu bu fekkee dañoo nekk mufrad, su boobaa dañ koy idaafa xat man ci lu war nag. Wa illa bu dul loolu nag, nga xam ne bu nekkul mufrad, ñaari mufrad nag, at bi na nga topp ëllësi la nga xam ne radif toggaloo na, kon su boobaa na nekk taabia ci moom. Masalan bu fekkee murakkab la ak murakkab, su boobaa doo ko ci idaafa, waaye laqbu bi day nekk taabiun lil ismi. Loolu danañ ci ñëw ci xaalatul i'raab mu gën a leer. Loolu tax kon booy jàng alxaalatul i'raabiya lil ismi wa laqb bi, da ngay wax ne maanaam ismu ak laqb bu ñu dajee ñaari xaala lañ am, benn mu nekk xaalatu tarkib ak mu nekk xaalatu ifraat, moom la bay doo di leeral. Moo tax mufradayni wa illa bu nekkul mufrad kon murakkab la. Léegi nag xaalatu tarkib buñ ko waxee mooy murakkab. Murakkab nag ñetti façon la woon, mooy tarkib masji, tarkib isnaadi, tarkib idaafi. Ba nga jàng wolofal ca bunti tomb yi ca saadu tulaab, dañ lay wax ne toggale ñett la: toggaleeg laafe, toggaleeg jaxase, toggaleeg wéere. Toggaleeg laafe mooy nga boole ñaari baat te baat bu mujj ba mel ci bu njëkk ba ni nunu tanwil di mel ca la ko jiitu. Ñu ne nu nunu tanwil di mel ca la ko ñu ne taxoo mel mbir la ko jiitu féetoo i'raab ga. Toggaleeg jaxase mooy nga boole ñaari baat te baat bu mujj ba mel ci bu njëkk ba ni taa uta anisul isim di mel ca la ko jiitu. Ñu ne nu taa uta anisul isim la ko jiitu day féetewoo i'raab ga, la ko jiitu taxoo mel mbir, nga xam ne kon bu xaks bi lay doon. Ñu ne toggale gu wéere mooy nga boole ñaari baat te foofu maxnaam baat bu njëkk ba wéer ci maxnaam baat bu mujj ba. Bu fekkee da ngaa foofu maxnaam baat bu njëkk ba wéer ci maxnaam baat bu mujj ba, moo la jox xaama saydun. Bu fekkee da ngaa foofu maxnaam baat bu mujj ba wéer ci maxnaam baat bu njëkk ba, moo la jox saydun xaa'imun. Mooy toggale yi. Kon ci olof loolu la, waaye ci arab la ñuy tudde kon tarkibul masji, tarkibul idaafi ak tarkib isnaadi. Kon xaalatu tarkib nag walaha salaatu suwarin, ñetti anam lay nekk. Bi njëkk mooy an yakuna al ismu murakkaban wa laqbu murakkaban. Ismu bi day nekk murakkab, laqbu bi nekk murakkab. Nga xam ne kon ñaari yëpp lay nekk. Ismu bi day nekk murakkab, laqbu bi nekk murakkab. Mu mel ne nga ne jaa Abdullahi anfu naaqati. Abdullahi anfu naaqati, boo ko xoolee ismu bi di Abdullahi murakkab idaafi la, anfu naaqati itam murakkab la, ndax mudaaf la ak mudaaf ilayhi. Ak lu mel bu boobaa ci barabu rafa anfu naaqati ngay wax.
Bu dee barabu nasab nga ne raaytu abdallahi anfa naaqati wa maratu bi abdillahi anfi naaqati. Su boobaa da ngay ñëw ci i'raab bi ne kon abdu moom faa'il la marfuun bi damma wa huwa mudaaf, allahi mudaaf ilayhi. Anfu gii nag dañ koy rafaa mu nekk taabi ci abdu, subaa mu nekk badal wala mu nekk atfu bayaan. Lu tax? Ismu bi dafa nekk murakkab, laqabu bi nekk murakkab. Abdullahi murakkab la, anfu naaqati murakkab la. Raaytu abdallahi anfa naaqati kasaalika noonu la. Anfa day nekk taabiun li abda, atfu wala badal, badal wala atfu bayaan. Kasaalika bi abdillahi anfi naaqati noonu lay nekk. Kon ñaari boobu mooy bi ci njëkk. Xaal ula kon mooy an yakun ism murakkaban wa laqab murakkaban. Bu ñaareel mooy an yakun ism murakkaban wa laqab mufradan. Bu ñaareel mooy ismu bi nekk murakkab, laqab bi nekk mufrad. Comme lu mel ni Moodu Kama Caw. Moodu Kama ismu bi murakkab la, Moodu Kama Caw nekk mufrad. Nga joxe ci misaal fii lu mel ne jaa Abdullahi kursun. Nga xam ne kursun mooy laqab bi mufrad la, Abdullahi mooy murakkab idaafi ndax mooy mudaaf mudaaf ilayhi. Wa raaytu Abdallahi kursan wa marartu bi Abdillahi kurzin. Su boobaa it na nga i'raabe woon bële rek nga koy i'raabe, maanaam mudaaf mi moom ci tur bi ci mooy xasab mawqihi fil jumla, moom mooy ci place bi amee ci jumla bi rek moom lay jël, moo xam faa'il la wala maf'ul wala nangam. Waaye mudaaf mële ca nga xam ne mooy laqabu ba, su boobaa wala bu fekkee sax dafa nekk mufrad nga xam ne nekkul mudaaf, su boobaa itam day topp rek mudaaf mi ci ismu bi, maanaam day topp ismu bi la bëgg wax. Masala boo nee jaa Abdullahi, abdu googu faa'il la, suba kursun ngay wax ca sant wa, su ko defee mu topp abdu gi, lu muy doon foofu day nekk badal wala atfu bayaan. Kon mooy mu njëkk ba ñoo yem. Waraaytu Abdallahi looy wax kurzan, day topp abda ga, bu ko defee mu nekk badal wala mu nekk atfu bayaan. Nga xam ne allaahi gi nga xam ne mooy mudaaf ilayhi ci ismu bi moom daa iman majruur la, waaye nag ci barab bii laa wax. Wa maratu bi abdillahi kursin, kasaalika abdi majrurun bil baa wa alaamatu jar al kasra wa huwa mudaaf, allaahi mudaaf ilayhi, kursin nekk badal wala mu nekk atfu bayaan. Boobu mooy bu fekkee ism bi murakkab la, laqab bi nekk mufrad. Beneen bi ci des mooy an yakuna al ismu mufradan wa laqab murakkaban, mooy ismu bi ci boppam moo nekk mufrad, laqab bi nekk murakkab. Comme Malik Mbay Bolle. Malik mooy tur wi, mufrad la, Mbay Bolle nekk laqab bi murakkab la. Loolu mooy ku lu mel ne nga ne kon jaa saidun anfu naaqati. Saidun mufrad la, mooy ismu bi, anfu naaqati mooy laqab bi nekk murakkab. Ba tey ñooyam. Su boobaa boo ne raaytu saidan anfa naaqati ngay wax, wa maratu bi saidin anfi naaqati ngay wax. Nga xam ne foofu saidun faa'il la, anfu nekk badal wala atfu bayaan, wa huwa mudaaf, an naaqati mudaaf ilayhi majruur. Wa raaytu saidan, saidan maf'uul bihi, anfa nekk badal wala mu nekk atfu bayaan. Wa maratu bi saidin ba xarfu jar, said ismu majruur ba wa alaamatu jarrihi al kasra, anfi nekk badal ci said wala atfu bayaan, wa huwa mudaaf, an naaqati mudaaf ilayhi. Kon loolu mooy i'raab bi. Kon bu dee ci tarkib bi ci ñetti melo yi ma la wax yépp, na nga xam ne yajibu an yakuna al mutaaxiru taabian lil mutaqaddim fi i'raabihi ala annahu badal minhu aw atfu bayaan. Kon moo xam ismu bi dafa nekk murakkab, wala boog nga ne ismu bi dafa nekk murakkab, laqab bi nekk murakkab, laqab bi badal lay doon wala atfu bayaan ci ismu bi. Wala ismu bi nekk murakkab, laqab bi nekk mufrad, su boobaa itam laqab bi badal lay nekk wala mu nekk atfu bayaan ci arab. Wala itam kasaalika ismu bi nekk mufrad, laqab bi nekk murakkab, su boobaa itam laqab bi day nekk badal wala mu nekk atfu bayaan. Kon ñetti i'raab yi ci anam googu ñoo ci yem. Waaye nag dagan na ñu xat tab'iya bi, bu la neexee nga dagg ko bañ ko bañ mu bañ a nekk taami ci moom, ndax su fekkee taami la ci moom, moom nga koy i'raab badal aw atfu bayaan. Waaye nag masalan boo ko rafaa woon Ci njëlbeen nga njëkk wax, masala nga ne jaa Abdullahi anfu naaqati, xam nga foofa sax du fa feeñ ndax rafaa gi. Waaye nga ñëw ci raaytu Abdullahi anfu naaqati, nga wax anfu te waxoo anfa. Ñu ne la waa lan moo tax nga rafaa ko? Nga ne léegi nekkul taabix ci abda, dama ko dagg. Ñu ne la boo ko daggee nag su boobaa day nekk xabarun li mubtada'in maasuuf taqdiruhu huwa, bi maanaa huwa anfu naaqati. Kon su boobaa boo ko i'raab bi même jaa Abdullahi da ngay jàpp ne anfu gee la ko rafaa du abdu gi, waaye anfu gee la ko rafaa mubtada la wax dañ ko xasab ay huwa anfu naaqati, nga xam ne mooy mubtada, anfu nekk xabaram, wa huwa mudaaf, an naaqati mudaaf ilayhi. Loolu moo fekkee da ngaa dagg taban gi, maanaam toftaloo ko ci moom. Waaye am na ñoo xam ne sax dañuy dagg taban gi ba pare duñ ko rafaa, waaye dañ koy nasab ala annahu maf'ulun bihi. Loolu nañ ko misaal ci bu nekkee barabu jar, masalan nga ne maratu bi abdillahi anfa naaqati, nga xam ne waxoo anfi naaqati waaye anfa nga wax. Ñu ne waaw lan moo tax nga nasab ko? Nga ne dama ko nasab ngir ne dafa nekk maf'ul bihi ci fi'lu boo xam ne dañ ko xasaf. Nga ne taqdiruhu aani anfa naaqati. Kon benn nga mu nekk badal wala atf bayaan mu topp ismu bi, wala nga dagg tabxee bi rafaa ko ci ñetti anam yépp ala annahu xabaru li mubtada'in ma'suuf, wala sax nga nasab ko, nga dagg tabxee ba pare nasab ko ala annahu maf'ul bihi li fi'lin ma'suuf. Kon loolu mooy ñetti anam yi nga xamante ni bi moom moo ci am. Kon ñu daaneel audio bi te ñëwaat ci beneen audio incha allah. Waaw, bu ko defee mu mel ne li ci des nga ne waaw kon kunya nag moom yoonam da caa nekkul wala? Aha kay, bu fekkee kunya la moom dañ koy tatbiixe comme ni ñuy tatbiixe rek xaalatu tarkib. Waaw, nuñ ko def, nuñ tatbiixe woon xaalatu tarkib mooy lan? Xaalatu tarkib da ngay gis ne mudaaf mi bu nekkee barabu rafaa dañ koy rafaa, bu nekkee barabu nasab ñu nasab ko, bu nekkee barabu jaruñ jaru. Masalan jaa abdu ngay wax raaytu abda maratu bi abdi, ku ne it noonu la mel. Masalan boo ne jaa abu muhammadin abdullahi, abu gii da ngay xool barab bi mu nekk, xaalatu tarkib lañ koy jàpp moom. Barab bi mu nekk mooy barabu rafaa la, nga rafaa ko ci waaw, li annahu min asmaai sitta. Moo tax abu muhammadin ngay wax, gisoo mooy la ma doon leeral, wa huwa mudaaf muhammadin mudaaf ilayhi. Wa raaytu aba muhammadin ba tey mansubun bi alif li annahu musanna. Wa maratu bi abi muhammadin ngay wax majrurun bil yaa li annahu min asmaai sitta wa huwa mudaaf muhammadin mudaaf ilayhi. Ndax na nga xam ne abu dafa bokk ci asmaa sitta, te moom bu idaafa wut ismu saahir su boobaa kenn du ko ihraab ihraabul asmaa sitta, ndax daa bokkoon ci sart yi la waxoon ca ginnaaw ne la asmaa sitta sart nañ ci moom juróom-ñaari sart: nay laaf te bu mu laaf yaawul mutakallim, te bu mu ko naqs, bu mu ko xasr, bu mu ko tasxiir, bu mu ko tasniya, bu mu ko jamoo. Kon yooyu yëpp da ko war a matale. Kon misaal ba ma joxe woon fee ne abu abdullahi su boobaa du baax ndax da ko idaafa wut, kon abu abdillahi ngay wax. Kon loolu fii sax la ko gën a leeral incha allah. Kon xam naa yaakaar naa dañuy yem fii ndax buñ duggee ci aqsaamul alam bi i'tibaari istimaalihi wa lafsihi wa halaati i'raabihi bi i'tibaari lafdihi, su boobaa dars bi day gën a gudd. Kon dañ koy tënk foofu rek ba beneen dars incha allah ñu àggale ko. Kon ñu ngi sant ñëpp di wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.